De votre site d'information Sen Teranga TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen seen i différentes émissions. Alors dellu soit nañ ci Actu Plus. Actu Plus, comme ni ngeen ko xamee d'ailleurs, saa yu heure bi jotee ma ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Belia. Belia du ñàkk mën nañu rejoindre en cours de l'émission, waaye nag am nañu fi invité bi nga xamante ni mën naa ko woowee notre chroniqueur de maison, nga xamante ni voilà, ñu ngi koy bëgg a miin ci kër gi, di suñu xarit, di suñu frère, disponible saa yu ñu ko soxlaa mu ñëw daal di sotti xam-xamam ci thème yi nga xamante ni dañ ko taamu ngir waxtaan ak moom. Weekend bi démarré na pratiquement depuis démb si ngoon, tey la samedi, suba la dimanche. Actualité bi lu ko dominé bokk na ci wàllum set setal ak wàllu defar li nga xamante ni moom mooy garab yi, jëmbal ay garab fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Sénégal. Ousmane Sonko, sànq léegi ngeen gisoon ko fu li nga xamante ni moom mooy Patte d'Oie, ak ki nga xamante ni également Bassirou Diomaye Faye joxe rendez-vous fële nga xamante ni moom mooy diwaanu Touba, bokk ci lu ñu war a waxtaanee. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ni moom mooy suñu invité. Balaa may sori ci chapeau bi, mooy Abdou Khadre, expert en diplomatie et relations internationales, juriste de formation. Tey moom la ñuy seqal waxtaan. Démb yaa ngi fi woon, tey yaa ngi fi, parce que voilà, si kër gi nga bokk. Maa ngi lay nuyu, la ziar.
Maa ngi lay fay, di rafetlu encore invitation bi. Samedi week-end bi mi démarré ak activités yi nga xam ne si depuis lundi ba léegi. Lundi, mardi jusqu'à samedi. Donc bari na activité yu am ci wàllu politique, am ci wàllu social, am ci wàllu économie. Ba fas yéene càmbar loolu lépp, waxtaane ko, comme ni nga ko waxee, pour auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñooy dégg Teraanga, seen Teraanga, mën a am teraanga woo xam ne ci wàllu information ak ci wàllu communication.
Voilà, alors comme ni ngeen ko yëgee d'ailleurs, ki nga xamante ni responsable politique bi nga xamante ni koy wax Jekki Diop, di ancienne directrice de la direction de la promotion et de l'économie sociale et solidarité, moom moo daal di posté ca page Facebook am ni dañu ko convoqué fu la nga xamante ni mooy brigade de recherche bu Kër Massar. Moom nag jàpp na ni tentative d'intimidation la, maanaam dañu koy intimider. Donc dafa jàpp ni daal dañu koy tiital, xoxotal, ni ko olof di waxee. Ci nee na nag dina dem le 5 août bi, je pense que moom mooy lundi. Voilà, bu ñu fa jógee dinañ waxtaan ci Ahmed Suzanne Camara bi nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy Alioune Tine nee na délit d'offense au chef de l'État dañu ko war a génne ci code pénal bi, ndax loolu mi ngi fii bëgg a yàgg te amul benn njëriñ. Nee na nag Ahmed Suzanne Camara dañu ko war a génne ci li nga xamante ni moom mooy paquetage bi. Également dinañu waxtaan ci Bachir Fofana. Voilà, Bachir Fofana bi nga xamante ni chroniqueur la, journaliste la. Jamono ji may wax ak yéen dañu ko daal di limogé ci AM la E la M la LAM daa ko mën a liiree LAME, ñu koy wax AEM. Foofu la nekkoon, ñu limogé ko, muy directeur de communication, journaliste boobu nga xamante ni moom moo nekkoon ITV, mais également di joxe ay xalaatam saa su ne ci dëkk bi ni muy doxee. Xëy rek la ñu wax nii dañu ko libéré ndax dafa nekk ci xoxotal bi ñu jàpp ni moom mooy am ci réew mi. Loolu yëpp étant d'autres sujets yu ñu teg ci table ngi waxtaan ak. Alors sama première question, du ñàkk vidéo bi ci kanam bu disponible dinañ ci déglu tuuti ci Ousmane Sonko li mu wax jëm ci li nga xamante ni moom mooy jëmbatu garab bi ak meññeenteef yi mu war a jur. Mais également wax na ni Pape Alé Niang daanaka dafa xaw confirmer li Pape Alé Niang di waxoon fan yi passé, naan dañuy jëm ci ay arrestation imminente. Moom nee na nag des du yàgg dara dinañu jàkkaarloog Sénégalais yi wax leen te nag voilà. En tout cas sama première question mooy Jekki Diop bii nii dañu ko convoqué, du ñàkk lire nga article bi, ban appréciation nga ci am?
Waaw, appréciation bi ma fi am mooy jamono yële gisoon nañ journal bu naan Yor Yor, Serigne Saliou Guèye moom ko defoon ci ay révélation ci gestion bu Jéggi Joy Jéggi Diop. Révélation yu won ne dafa am ay pratiques yu mu def yoo xam ne respecté wuñ orthodoxie budgétaire, maanaam def ay dépenses yoo xam ne mënoo ko justifier, yu demee noonu. Léegi nag bi loolu amee, ñu dem ba ñëw ba tey ñu dégg ne dañ ko convoqué. Ñi amul gaaw a teel a wax te duñ am information, parce que convocation bi binduñu ci ne ko danaan ko convoqué pour une affaire le concernant, loolu rek leen di bind. Xam nga même loolu bu ko publier mënoo ci sukkandiku ne lii nañ ko convoqué. Waaye nag comme que Olof Ndiaye dane l'aveu est la mère des preuves, moom ci boppam bi ñu ko convoqué avoué na lan nañ ko convoqué. Te d'après bi mu avoué, li mu wax mooy que dafa waroon def passation de service ak ki ko remplacer, ki ko uutu. Passation de service rituel républicaine la. Maanaam lu bokk ci suñ Pratique suñu administration la bokk. Maanaam yow suñ la falee, am na ko uutu woon. Kooku dafa ñëwoon jox la. Mu war a am procès verbal de passation de service. Këyit bi woon na yow kat lii nga fi bàyyi, lii nañ la joxoon, lii ak lii, boo xam ne mooy détaillé li nga yoroon lépp li nekk ci biir. Ki nga xam ne si moom moo lay remplacer, moom mu signé, yow nga signé. Ki nga xam ne moo koy fekkee, mën na nekk ab inspecteur des affaires administratives, mën na ne un IGE, ça dépend. Bu dee ministre yi, ay IGE lay doon. Bu dee ay administration bi ci côté maire yi en général, ci ëpp préfet wala gouverneur wala yenn autorités yooyu nga xam ne si ñoom ñoo fay teewal état, ñooy fekk passation de service bi. Te waa ji buy signé, bu ko neexee mu signé, ça dépend ci mën na signé ne d'accord na li nga ko wax. Comme mën na signé sous réserve. Maanaam signature boo xam ne am na loo xam ne wóorugu ko. Da koy melal ci mettre ay réserve. Parce que bu ko signé rek, parce que signature vaut engagement ci administration. Donc Jéggi Diop li mu wax moom nee na carrément dañ ko woo ci cadre la mu waroon a def passation de service ak kooku noonu délai ba. Woo ko ca pour ay këyit yu mu ko waroon jox. Parce que tamit administration dafa am nu mu war a doxee. Administration bu la dénkee këyit, am na foo xam ne si ne sa compétence temporelle, maanaam say sa mën a am compétence pour nga exercer fonction bi dès lors que jeex na. Jeex na, mënatoo signer, mënatoo defat dara. Yow nag document yi nga xam ne yor nga ko, war nga koo joxe. Loolu aussi da nga ko war a joxe, parce que boo ko joxul, mën na la topp pour recel de document administratif. Te loolu code bi da koy, code pénal da koy tere. Maanaam këyit yoo xam ne si da nga ko war a joxe ki nga xam ne moo la war a wuutu. Boo ko téyee, administration dafa am nooy fonctionner. Mën nañoo supposer ne këyit yooyu, est-ce que jéemoo ko disparaître, wala nga jéem ca def yeneen pexe. Xam nga administration aussi dafa am nu mu organisé wu. Bu boobaa nag aussi, ñoom mën nañoo jël yeneen matuwaay, topp la ci leneen ak leneen loo xam ne ay daan mën na la caa fekk. Donc bu fekkee loolu la, li mu wax loolu lu yenu maanaa la, contrairement à ce que les gens pensent que ne ah, convoqué nañ ndaw si, waxoon nañ fi arrestation, est-ce que moom bokkul ci ñooñu? D'autant plus que sëñ Saliou Guèye bi ne yor yor waxoon na lu dëppoo ak lu mel noonu. Est-ce que comprendre la? Moo tax nit ñi information, c'est très important. Information yi, chroniqueur, journaliste, yéen ñi liggéey ci information, parfois ngeen di xam information yi, man ko analyser pour nit ñi déglu. Parce que Sénégal dañoo toll foofu tournage boo xam nit ñi, il faut aussi ñuy xam la bonne information et la bonne graine et l'ivraie, maanaam information bu baax bi ak bu baaxul.
Bu baax bi ak bu baaxul bi. Maa ngi doon xool léegi convocation bi. Convocation bi gisuma ci benn yoon fu ñu peut-être bindee motif yi, dañu bind turam rek.
Mais moom def na révélation quoi.
Dañuy waa moom moo wax. Bon, en fait, comme ni ñu naan benn benn lay du pàkk. Alors bu ñu gënee avancer un peu, dinañ ñëw ci Ousmane Sonko, parce que dafa wax nit yi jàpp ni dafay dëggal. À la limite convocation baa ngi noonu pour ñu ñuy seetaan. Jékki Diop yemal le 5 août bii nii fële nga xamante ni moom mooy brigade de recherche bu Kër Massar. Voilà, ñu ñëw ci Ahmed Aïdara. Alors Ahmed Aïdara, dañu jékki-jékki rek gis, pour préciser un peu également, comme ni nga ko doon waxee ci affaire information la ñuy wax, donc foog ñuy préciser sources yi. Donc Ahmed Aïdara, ñu ngi yëg ci xibaar ni Actu wala 221 net, Actu 221 net je pense, moom moo bind ni Ahmed Aïdara OFNAC da ko convoqué. Motif yi convocation bi nag, pour le moment xamaguñ ko, mais ci wàllu foncier bi ñu ngi bëri naan Ahmed Aïdara, c'est vrai que nekkul woon maire, ba mu fi nekkee maire yàggul. Foncier bi, littoral bi, côté Guédiawaye bi, Malika bi, ni ñu ko caxat-caxat doy na waa doon ci tuumaal ki nga xamante ni moom mooy le maire sortant di Alioune Sall. Donc Ahmed Aïdara, bu ñu ko convoqué OFNAC, tu penses ci lan la war a doon en fait? Lan nga jàpp ni moom la war a doon peut-être?
Xam nga, dans un état normal, un état boo xam ne si c'est normé, c'est calibré, boo xam ne dañuy respecter principe d'égalité, mooy bépp autorité ak administrative, que ce soit ngay maire wala nga yor ndomba tànk, bépp acte booy jël rek war nañ ko contrôler. C'est ça le principe d'un état de droit. Acte administratif mooy décision booy jël, que ce soit nga nekk maire wala nga nekk maire bu wàcc, ak ci lépp loo ma ne te yor ndomba tànk boo xam ne mën na lier ngay gérer gestion boo xam ne c'est local wala mën na une gestion boo xam ne dafa toucher askan bi yëpp, bien public bi. C'est normal ñu lay def ay convocation. Convocation yi mën na ne dans le cadre de sa liggéey, mën na ne dans une convocation aussi dans le cadre privé, parce que mën nga am ak benn nit problème boo xam ne si ça n'a rien à voir avec l'administration. Donc c'est deux choses différentes. Maintenant bu fekkee nag c'est dans le cadre ci sa liggéey, c'est normal, parce que nit ki bépp booy Wolof Njaay la nem kuy waaxu war nga sóoraale fakkasalu. Nit ki lépp loo xam ne da nga caa nekk, war nga sóoraale lu la ca mën a fekk.
Est-ce que comprendre la?
Ouais, allez-y, ouais.
Donc moo tax te Ahmed Aïdara, avant muy jël mairie Géejawaay, newoon na ci journaux yi, ci presse bi, doon attaqué gestion, di doon dénoncer gestion Alioune Sall.
Guédiawaye.
Comme quoi que bon, dénoncé na ko parce que ba àgg ci Alioune Sall, bul fàtte suñu nangam. 400 millions yi, bul fàtte loolu. Loolu kenn du ko fàtte tey, waaw. Wax na fi lu ne. Kon nag moom ba mu faloo maire, te boo faloo maire, comme li ma la waxoon sànq, administration dafa am nu muy fonctionner. Yow, maire bi génn ak maire bi dugg, dañuy def passation de service, mooy li ma la waxoon sànq. Passation de service boobu day am autorité bu koy fekke, boo xam ne moom tamit signature am da cay ne pour mu authentifier, maanaam mu may doole passation de service bi. Te yow ba nga koy def, waa ji wax na la li leen yor ci suuf yëpp, wax na la ko, wax na la ba ci bureau am sax, da lay wax meuble yam fa fekk lam ko jënde big ba sax, lépp da ci mobilier bureau yi yëpp day ne ci passation de service bi. Léegi nag yow loolu noonu, yoon may na la nga signé ko sous réserve, yoon may na la bu la doyee tamit nga signé ne doy na ma, mu jeex, mu yam foofu. Est-ce que comprendre ñu wax? Ce qui signifie que ne kon kenn ku nekk ka nga xam ne si ne yow moom nga fa uutu seeni mbir, 2 mois, 3 mois war na mën a féete boor. Bu weesoo rek ñu fay ne di waxaat, c'est parce que kon yow ma ko wuutu, il y a quelque chose, soit dafa am lu leen séqoon, wala soit am na ñu la jage ñu séq ak moom dara nga bañ mu feeñ. Xam nga gars yi tamit, ils sont dangereux parfois tamit. Moo tax muy bëgg askan wi ñu leen di wax dëgg. Moo tax ñu yéen en tant que journaliste ak chroniqueur yi, day leen dem ngeen di gëstu ji. Comme yéen a ngi gëstu, ngeen di gën a gëstu pour bañ même boo fareek nit sax wala nga contre nit, Boo waxee nga xam li ngay wax lan la.
Dañuy juum aussi.
Man mënuma comprendre nit ki nga def passation de service, c'est fait presque ay at. Nit ke su fekkee am na lu mu luubaloon, war nga ko mën a xam, teg ko ci table bi.
Nga dénoncé ko au moins en fait.
Ah.
Nga dénoncé ko au moins en fait.
Waaw. Waaye da ngay dem def passation de service, nga signé, bàyyi. Même boo signé sous réserve, wol askan wi nga ne leen mën kat signé naa, am na loo xam ne leeru
Et puis sax, et puis nga baal ma, Ahmed Aïdara bi mu accédé ci maire Guédiawaye, département bu Guédiawaye, bon, dégguma benn yoon ñu ni dafa am ndax day am dañuy caytu mission d'audit, ndax am na fa dañu auditer gestion wu sawaay ou pas. Bon, en tout cas dégguma ko.
Waaw, léegi nag. Léegi nag man lu tax ma questionné la loolu, parce que kam fa wuutu muy Alioune Sall, dafa génn bu yàggul def ay sorties, te sorties yi ma gis ma def ko man ci sama lecture, dama gis ne kooku inquiété wul dara.
Maanaam
Non, man nit, non, dama ne yéen ay communication ci yéen liggéey. Nit sax ay gestam, habillement, comportement am en communication dafa am valeur. Geste ni ma gisee mun mu koy waxee, bu doon ko inquiété wu wala mu am lu mu def, day nëbbatu fenn wala du sawarati wax. Parce que am na loo xam ne nit bu ko defee, li naan ku ëmb ay nen, doo nangu di toog fu jagew xeer wala nga toog da ngay xool saw toogin wala yëngatu du bari, parce que da ngay bañ mu toj. Donc Ahmed Aïdara wax na loolu lépp, ñëw nañ ba fii. Te déggoon nañ fi aussi ñu wax fi ab xaalis bu ñu doon wax ne am na ku mu ko envoyé aussi, pour ñu ne nangam la, ñu ne dañoo juum ca compte ba. Xam nga loolu déggoon nañ ko fi aussi. Xam nga lu tax nag loolu nag, fan la mujjee ak est-ce que ubbi nañ ci enquête? Nan la demee, naka la demee? Am na ñu bëgg a xam lan la. Beneen bi aussi, gis nañ fi ñaari yoon. Man gis naa fi vidéo bu mu dajeeg Alioune Sall, ne Alioune Sall sama grand frère la yooyu. Gis nañ aussi fu mu footballé ak moom. Yooyu yëpp ay civilité la. Te tamit.
Yow en fait da nga dafa am looy halluciné, da nga bëgg a jàpp ni dafa am deal bu ñu seex.
Non, du ma wax deal, dama wax deal, mais moom, c'est-à-dire man bëgguma yàq deru nit wala nga wax nit ci lu amul pour falu. Est-ce que maa ndax parce que réew mi tamit am na nit ñoo xam ne falu jaral na leen wax lu ne. Waxuma ne Ahmed Aïdara dafa def nangam ak waxuma Alioune Sall, ñoom ñaar dañoo teg diile, waxuma loolu lépp. Mais am na loo xam ne bu continuer di am, nga tuumaal nit avant wala nga wax nit ci moom ay yu tax nit ñi gëm la. Nga falu. Ngeen def passation de service. Waa ji bind, nga bind. Boobu ba léegi gisuma benn action buñ jàpp ne kii moo yoroon mairie ba. Te Alioune Sall damaa dégg lu mu wax, mu ne moom benn terrain la am boo xam ne si ne xam ma fa la def nangam, bu fekkee am na leneen loo xam ne jaar yoon nan ko nangu. Kooku défi la lancé gars yi. Xam nga dégg communication bi mu def.
Dégg naa RFM.
Léegi nag ñun il faut ñu ñun ñi nga xam ne dañuy communiquer.
Mais est-ce que du pour sa wan ni gars yi ni bon, pour gëlëmal gars yi en quelque njëkk leen ci communication?
Non, man li ma gëm. Xam nga man lan laa gëm.
Parce que Alioune Sall.
Non.
Ko fi tuumaal yëpp.
Aliou Non, dama ne.
wax.
Ali, man li ma gëm, xam nga nit ki tamit loo koy contre contre. Li mu wax da nga ciy am présomption De bonne foi.
d'innocence.
Jàpp na li mu wax lu yanu maanaa la, parce que xel nga yore. Ahmed Aïdara, nee naa la passation de service ba mu def, il y a un procès verbal. Loolu rek doy na ci moom. Mu ne lii doyuma wala doy na ma. Te man dégg gu ma fu mu ne lii doyuma. Man dégg gu ma ko de. Te kilifa, ay kilifa ñooy fekkee procès ba service yi buñ koy passé ñoom ñaar. Beneen bi mooy, gisaguma aussi fu ñu génnee ay këyit, wala moom mu ne damay porte plainte maire bi ma remplacé, wala damay saisir OFNAC parce que suuf sa nan ko def. Man gisaguma loolu. Xam nga, man ci loolu laa mën a sukkandikoo gun pour mën a wax ne ah, il y a quelque chose. Yow ka nga xam ne yow moom nga remplacé, moom mu ngay continuer di vaquer ay occupation, di mener ay activités am, parce que semaine bële am na activité bu mu doon mener ci wàllu benn école, institut d'enseignement privé bu mu yore. Moom Alioune Sall. Doon fa def ay conférences ak yu demee noonu sur la mangue ak yu demee noonu. Man déglu naa ko mu wax production mangue bi am ci Sénégal. Ñu invité ko même RFM matin bu ma juumul. Alioune Fall moo ko dalal ak bu ma juumul ak beneen journaliste.
Babacar Fall moo ko jëloon.
Waaw, moo ko dalal. Mu dégg mu def communication. Te nag man gëj naa dégg.
Mu wax.
Dégg naa géej Ahmed Aïdara def communication ci wàllu ni mu doon attaqué. En tout cas attaque yi mu doon def waa ji.
Ak Ahmed dafa suspect en fait, tu veux dire.
Non, dama ne attaque yi mu doon def waa ji changé na ci communication, maam tuddutu ko sax ba pare waxutul lu jëm ci moom. Loolu nag, loolu dafa am lu muy insinuer, dafa am lu muy laisse entendre.
Ah, mais pourquoi muy wax ci ñoom, d'autant plus que xeex na ba jël nguur bi, wax ci moom? En tout cas dañuy borom.
Waaw, mais danger bi nag foofu la danger bi. Dañoo war a moraliser suñu vie politique. C'est-à-dire du man bu ma soxlaa rek.
Waay laay wax.
Yow nga yor dara, dama laa war a yàq. Wax même loo xam ne mënu ma ko justifier, wax lu ma neex. Après man ma falu. Léegi nag nit ñi tax nit ñi jàppoon ne kii du ko baax, yow mii yaa baax. Après ñoom bu ñu demee ba xam loolu, da leen di metti.
Mais Mais gestion wu Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, fan yii la passé ci ab càmbar bu ñu càmbaroon, ñu ngi déggan Tunkara di ko wax fii ni Ahmed Aïdara gestion moo jël daanaka ndaara ci maire yi ci Sénégal.
parce que day mel da leen di induire en erreur.
Bon, du ñàkk am na loo xam xëy na Géejawaay, en tout cas waa Géejawaay ñu bari ci ñu ko sañ a wax, la plupart moment bi jàpp nañu Ahmed Aïdara defagu fa dara. Naka nga gisee Ahmed Aïdara te département bu toll ni Géejawaay, Alioune Sall li mu fa def, loo ko mënta bañ bañ, def na fa dara. Mais Ahmed Aïdara ba léegi ñu gis genre lenteur, sentiruñu day ni Ahmed Aïdara peut-être def na fa lii en fait.
Xam nga loolu lépp dafa am question bu muy wone. Maire yi, maire am maire dafa am nees koy fale ak muy demee. Kenn du mer di fal nit. Kenn mënul nekk ci situation problème di fal nit. Maanaam condition yi yin fale woon Ahmed Aïdara, est-ce que nit ñi dañoo dem, waa Guédiawaye dañoo dem xool kan mooy Ahmed Aïdara, xool kan mooy Alioune Sall, sans pour autant nga ne fi naan kii fii la bokkal wala kii wax nañ ko lii te amaguñ ci preuve wala nangam? Est-ce que ci situation wala kii dafa dem ñu am benn communication bu ñu def ba diaboliser la yow, ah, wala ñoom dañ leen dem natt leen? Parce que dafa am ne si yoree maire yi, nit ki tamit dafa am nu muy taxawee ci wàllu gestion ak wàllu jaar-jaar. Maire yi Guédiawaye, comme ni nga ko waxee, gis nga maire yi, à part taxes yi ni am, droit yi ni am di ko percevoir ci seen maire yi, loolu c'est insuffisant. Maanaam su doon nit ko mat lu mat 3 fan, 4 fan, jox ko par exemple 10 millilitres wala dara, ah, ci ndox, c'est insuffisant. Maanaam te jëriñu ko dara. Boo ko defee de telle sorte que kon Ahmed Aïdara boobu moo am moom loolu ñu ko jox. Alioune Sall sax def na ko ci intervention, nee na Ahmed Aïdara il faut maa ngi leen nit ñi ñu jàppale ko, parce que maire yi daanaka maire yi day yalwaan na nga jéggal ma ci wax ji.
Waaw, mais Guédiawaye département bu mag la en fait.
Maire yi
Budget bi budget bu dëgër la par rapport ak yeneen Du commune quoi, département la.
même maanaam même ñoom bu ñu amoon budget Non, dama ne Dama ne commune bi dong su amoon budget 5 milliards, doyu ko ci par rapport ak problème yi ñu war a am. Doyu ko. Ce qui signifie que ne ñoom partenariat nañu war a wut. Partenariat mooy génn jëflante ak yeneen entité yoo xam ne dans le cadre du code général des collectivités territoriales. Parce que maire yi ressource interne la am ak ressource externe. Ressource externe mooy li leen di état di jox à travers le fonds, ñaari fonds yooyu, ak ce qu'on appelle Beneen fonds bu ñu créé bu yàggul bi ñu rénové code bi. À part ça, il y a ce qu'on appelle la coopération décentralisée. Maanaam maire bi jógee dem gis beneen maire bu nekk ci beneen dëkk. Te loolu day fekk maire bi aussi mu nekk un maire boo xam ne am na xam-xam, am nay relation yu am doole. Loolu du n'importe quel maire aussi moo ko mën.
D'accord. Ci wàllu foncier bi, sànq léegi rek sama jigéen Fatou mi ngi koy illustré, ñu gis ci foncier bi.